Acca kon jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, rawatina yéen ñiy suivre seen site bi di Grand Théâtre TV. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee rek. Nee naa la Thier ak V dugg ci ruq-ruqaat yi, xool ndaanaa ni champion yi fu ñu toll ci wàccaay bi, ñu waxtaan ak ñoom, dëkk la suñu micro. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci journée bu am solo muy le 21 novembre foofu ci arène nationale ak Ouzin Production tëgg journée boo xam te ne mën naa ko tuddee journée des espoirs. Ñu seet si kenn koo xam te ne ci xale yi war na cee bëre ci journée boobu, muy Boy Gueye bu Thiaroye yi. Ñu fas yéene waxtaan ak moom fu mu toll ci wàccaay bi pour le 21 incha allah. Mbër, maa ngi lay siyaar.
Waaw, onze billahi min seytaan rajim. Ginnaaw bi sant Yàlla, jul si Yonent bi, ñu ngi sant sunu ñaari waajur, di sant Caaro gi ma dëkk, di sant suma waa village Bawal, waa réew ma. Waaw, di nuyu Caaro gi yëpp, di nuyu autorités yi, di nuyu suma gaay, di la nuyu yow, di la dalal fii ci Caaro yi.
Kan mooy Boy Gueye?
Waaw, Boy Gueye benn xale la bu juddoo Caaroy, yaroo Caaroy, màggee Caaroy. Waaw, jàngee fi bëri tamit. Waaw, ci wàllu mbapat tamit ñu mbapat fépp. Waaw, mën naa ne bëri nañ fépp. Waaw, nekk écurie Caaroy 44 ci sunu ay gaay yi, sunu ay grand frère, ay champion ne fa. Waaw, noonu la Boy Gueye nekk tamit Bawol Bawol. Waaw, dëkk bu ñuy wax réew maawa. Di nuyu waale Bawol Bawol yëpp. Waaw, di leen woo tamit ci combat bu baax a baax.
Boy Gueye, kañ la dugg ci làmb?
Làmb, su ma juumul, maa ngi ci dugg 2015 ah wala 2014, côté boobu la de.
Def nga ñaari combat?
Maa ngi ci cinq combats.
Cinq combats. Combat yi nu mu demee?
Am ci quatre victoire ak benn défaite.
Kan ak kan nga bëre?
Bëri naa ak Pa Xaas laa njëkk bëre suñu premier combat kii di bàyyi sa xel. Bëre, waaw, bëre ak Roquin Noir bu Wakaam. Bëre ak Boy Ñàkkorop, bëre ak Feeraay, bëre ak seen kumpa.
Kan moo la daan?
Seen kumpa moo ma daan.
Seen kumpa benn.
Waaw, cinquième combat.
Daan nga ay mbër, mais mbër moo la daan.
Waaw.
Depuis boobu léegi dafa mel xaw nga gëj a bëri tuuti de.
Waaw, xaw naa gëj a bëre nag. Waaw, xaw naa gëj a bëre. Ndax waaw, mën naa ne problème mu tey, problème mu si ménager bi rek la de. Ndax nekk naa mbër moo xam ne chaque tooguma saison te proposé wu ñu ma combat. Waaw, tooguma benn saison. Yenn saa yi adversaire bi ñoo ma dul arrangé. Yenn saa yi kase yi ñu may bëgg a fay moom dul arrangé. Waaw, ak ma année balance Covid bi ñëw tamit laal ñu, xam nga, ma jël ci avance, feebar bi gàllankoor ñu. Waaw, ba tey ñuy waajal nii, promoteur bi jàpp ko le 21, ñu ngi ñaan incha allah Yàlla sootal ko.
Ku ne xam na ni mbër mu ndaw dafa metti, rawatina nga nekk ci préparation. Bi nga jëlee avance, sa diggante capitaine di préparer, mbas bi traversé fi en personne, noo ko dundee après?
Non, mu nekk lu metti trop. Mu nekk lu metti trop trop trop, ndax waajal nañ daanaka balaa mu des 15 jours. Waaw, gars yi aj làmb ji. Moo loolu metti na trop, te suñu jàppale bëriwul. Suñuy moyen la ñuy takkale ak suñu gars yi ñi ko gis nii, ku si nekk sa dërëm, sa ñaar dërëm ñu dajale. Moom la ñuy préparé. Waaw, mu metti trop trop trop. Ñu waajal ba làmb ji des 15 jours, daanaka ñu ne ñu làmb ji amatul, metti na trop. Mais nag comme ndogal la bu dal suñu kaw, dañ koy nangu rek. Waaw, comme ni mu dalee ci kaw mbër yëpp, ndax yaakaar naa am na ñu gën a mettile, ñu gën a dépassé, ku mel ni Siteu ak Papa Sow. Waaw, ñooñu gën a mettile. Boo xoolee ci ñooñu après affaire bi dootul diis yow.
Merci yow. Acca, nga jël capitaine, lan moo la ko jëlloo?
Waaw, capitaine li ma ko jëloo, maanaam dañ may wëral adversaire. Waaw, seeti ay adversaire ñu bañ, moom ñu seeti ko mu ne bëgg na. Waaw, te tamit champion la, ndax dañ ne boo bëggee nekk champion da ngay daan ay ndaanaan. Waaw, mu nekk champion, ñu suivre ko, xam ko. Xam nga, mu nangoo bëre ñun tamit ñu jël avance bi, duñ kii lool, duñ daw lool.
Combat bi nga ko jëlee, waxtaan nga ak staff bi ngay jël capitaine?
Waaw, képp ku xam ne war naa cee waxtaan ak yow rek, waxtaan nañ ci. Waaw, waxtaan nañ ci. Waaw, ñu ku dul capitaine sax, man xam naa ne sama gëm-gëm, xam naa ne mën naa daan ku dul capitaine.
Mais xam nga capitaine?
Non, xam naa ko bu baax.
Xam nga failles yi ak faiblesse yi?
Waaw, non, du ma nekk xam naa 100% faayam feebar, mais am na lu ma ci xam. Waaw, ak ñun li ñu liggéey la ñuy gëm. Bis bu ñëwee làmb ja, lim foor ak lim feebar ñun daanaka doon xool loolu, parce que mbër mu ndaw lañ toll ñu foo xam ne dañuy arbitre day siffler ñuy calculer jëmale déwén. Da ngay ñëw, boo liggéey li nga war a liggéey, arbitre day siffler, nga def li nga war a def, xaar Yàlla.
Bi nga jëlee, déggoo coow ñu ne waroo ko woon jël parce que booy bi dafa weex, dafa metti, yooyu noonu?
Waaw, loolu du ñàkk. Waaw, yenn saa yi nga jël combat, du ñàkk gars yi, ku nekk ak gis-gis gisinam, ku nekk ak gisinam.
Ay jël combat bi, am na ñu naan la non, capitaine diis na wala nanga, mais loolu nekkul problème. Te tamit xam naa ne ku ma xamul moom mooy wax loolu. Mais incha Allah dañuy ñaan Yàlla may ñu wér rek ak tal ak fekkee bañ la 21, incha Allah.
Waaw, foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj bu baax a baax nag. Ànd ak sunuy bokk, ànd ak sunu waay kiri, ànd ak tamit sunu waa gox, waa Caaroy gi nga xam ne tey fi ñu fekk muy suñu fierté. Waaw, ñun fu ñu mënti dem Caaroy la ñuy teewal. Boo ne Boy Gueye, Caaroy 44 nga ñuy teg.
Dëgg la.
Waaw, kon ñi ngi ànd ak waa Caaroy yëpp di waaj bu baax a baax a baax, côté yëpp nag, bàyyi ñu benn côté. Bu dee wàllu entraînement, ñi ngi entraîné bu baax. Bu dee ñaanlu, ñu ngi ñaanlu. Bu dee wàllu mobilisation, incha Allah bu ñu ñëwee làmb ji dinañ xam ne Boy Gueye ñëw na.
Capitaine nee na li la jëloo combat bi xamoo ko, ndax avance am dugg na fu ne, ñi nga xam dëgg-dëgg dañ koy moytu, yow nga ñëw jël ko.
Waaw, moom comme li ma ko waxoon bi ñu defee suñ premier jàkkaarloo, dama ne ko woon naa la bàyyi ak wax ji. Waaw, parce que avance bi ma ko lekkee, kooku kii dañ naan yaa ngi bëre ku bëri wax. Waaw, yaa ngi bëre ku bëri wax. Comme mi ngi wax, dama koy bàyyi ak wax ji. Nee
na nag moom nag nee na waxam day ànd ak jëf.
Non, kooku dañuy bàyyi arbitre sifflé rek, incha Allah. Bu arbitre sifflé dina jëf, ñu xool man ak moom kuy jëf. Waaw, bu bañee xeex dina xeex, ba mu bëgg xeex xeex, bañ xeex xeex. Loolu laa ko wax te loolu mooy am.
Mais nee na moom combat ba ci jour ba li fay neex moom moo koy def. Su dee bëre bi ci moom la moo koy jox, su dee xeex bi moom moo koy def, te mooy bëre, mooy jàpp, mooy daal.
Man loolu dama koy bàyyi ak amateur yi ñi ñëw làmb. Ku ñëw sama làmb rek moom xam nga ne bu heure bu arbitre sifflé, képp adversaire bi may daje, heure bu arbitre sifflé noppee nga am jàmm, foo nekk naa la fekk.
Nga fa fekk.
Waaw, loolu moom ñëpp moom lañ ma xamee. Boo gisee combat yi yéex sax, amaana yenn saay xeex bi mooy tax, ndax gars yi dañuy bëgg lu nooy te fii dara nooy fi. Waaw, fu bu arbitre sifflé fu mu taxaw naa ko fekk.
Mais yow am nga fit ak sañ-sañ arbitre sifflé nga dox ci kaw capitaine?
Non, loolu waxuñu loolu. Ñun ay doomu Caaroy lañ, amuñ lu ñuy ragal.
Mbër, loolu dina doy waar de.
Non, ñun ñu juddoo Caaroy, yaroo Caaroy ba toll nii di am lu ñuy ragal? Munu nekk.
Booy bi nga am dafa luxu njuur.
Non, bu arbitre sifflé, déggoo li ma wax, bañ xeex xeex, bëgg xeex xeex, te bu arbitre sifflé fu mu taxaw naa ko fekk. Waaw, xanaa mu génn làmb ji, fu mu taxaw naa ko fekk.
Du Arrière centimètre du ko arrière kenn moom, dëgg Yàlla.
Yaa ngi
Moom arbitre bu sifflé ku mu mënti bëre sa kaw lay dox.
Di nga ñëw làmb ji, incha Allah rabbi, di nga ne Boy Gueye waxoon na ma ko, bu arbitre sifflé fu mu taxaw naa ko fekk. Waaw, maa ngi moom duñu yàgg sax, incha Allah.
Su ma la déggee, li fay neex ak li fay am yëpp yaa koy def yow.
Waaw, loolu moom lu leer la. Bëre maay bëre, xeex maay xeex, daan maay daan, incha Allah.
Yaa ngi jëm ci le 21. Foo toll ci wàccaay ci bis bi ak ci mobilisation bi? Te ku ne xam ne arène nationale ngay bëre, arène nationale day suul ndaanaan. Ci la ñuy xam ku am supporter ak ku amul supporter.
Waaw, loolu nga wax lu leer la, mais yow boo ñëwee nii ci koñ bi rek ni nga fekk nii xel war naa mën a dal.
Waaw, gis naa mafia yu jigéen.
Waaw, gis nga Baay Faal yi, Baay Faal yi ñëpp ci yéene, kon lii mën naa dalal xel. Te arène nationale damaa jege, gars yi bu leen neex sax dañuy dox dem. Waaw, kon ni ma daan def Iba Mar, ni ma daan def Iba Mar, nu ko raw naa ko def arène nationale, ndax ñi ngi waaj mobilisation bu doy waar. Waaw, di ci woo tamit autorités yi nekk Caaroy yëpp, ñu ñëw jàpp ci billet yi, ñëw jàpp ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ku mel ni monsieur le maire Djiddah Thiaroye Kaw, Cheikh Dieng, ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax a baax. Ak autorités yi nekk Thiaroye, ku mel ni Abdou Salam, ñu ngi koy woo tamit ci bis bi bu baax a baax a baax. Ku mel ni suñu grand, suñu xarit Mamadou Diallo, ñu koy woo ci bis bi. Di woo ku mel ni président Modou Gueye. Waaw, ñoo ñëpp dañuy am bis ñu yëkkati seen koom di ñu ko jox. Waaw, kon jaadu na bu lu mel ni bu amee ñu woo leen ci bu baax. Ñu ngi leen woo ku mel ni suñu grand Lamine Gueye. Waaw, ku mel ni monsieur le maire Babou Ndoye. Ñi ngi woo maanaam bépp autorité bi ne Thiaroye rek, ñu ngi lay woo ci bis bi nga ñëw teg ñu loxo. Waaw, ndax xam nañ ne Waaw, bis bu rëy a rëy la ñuy bëri, incha Allah.
Bis bu rëy ngeen.
Waaw, te ndam rek moo ñu ci arrangé.
Mais su ma gisee mafia bi ni ñu toogee nii, muy xale yi ak soxna yi ak góor Yàlla yëpp, dafa mel ne bis bi intéressé na leen à 100 %.
Non, bis bi dañ koo bëgg. Ndax bis bi cofuñu ko, dañ koo bëgg, te xam nañ ne bis bi xam nañ fi mu, xam nañ maanaam daan fi mu ñu mën a yóbbu. Waaw, xam nañ bu baax a baax a baax daan fi nga xam ne fa lañ mën a yóbbu, moo tax bis bi dañ koo bëgg. Man mi ko bëgg sax, su ma ay supporter ñoo ma gën a bëgg. Waaw, ndax lu mel nii dañ koo yàkkamti woon, ndax ngemb daa gëj a tooy. Waaw, kon am nañ yaakaar ne incha Allah buñ génnee nañ génn génn bu doy waar bu soobee Yàlla.
Mu ngi lay seetaan, loo koy mujjee yóbbante ak loo koy wax?
Waaw, yóbbante bi du leen.
Capitaine.
Capitaine, yóbbante bi du leen, benn affaire la. Bugguma ñu nga summeeku mukk ñu ne entraîné wul. Utal doole ju doy. Jàng xeex, ñëw taxaw ñu suul tànk yi xeex 10 minutes soog a bëre. Loolu laa lay yóbbante.
Te pare nga pour def loolu yow?
Incha Allahu rabbi, pare naa pour def loolu. Non, man ku bëreeg man xeex, munoo ci dara.
Ak lu mën di xew faa mu ñam.
Waaw, ku bëreeg man xeex. Waaw.
Déjà sa diggante ak promoteur bi di Ouzin.
Waaw, Ouzin nag ndeysaan nekk nit ku baax. Waaw, naa mën naa ne suñ xamante maanaam yàggul dara rek mu jox ma avance. Te Nit ku fonk kàddoom la tamit. Parce que dañoo xamante yàggul dara, mu ne ma lu mënti am dama lay bëreloo. Fàtte woon naa loolu sax, toog ba benn instant rek mu woo ma. Ne ma kaay bëreel ma. Xam nga loolu tamit nit ku baax moo ko mën. Te am na ñoo xam ne tey boo xamante woon ak ñoom si yenn kii, maanaam mën nañoo bañ a yegg ak moom fee, mais li mu waxoon tamit moom la sàmm. Waaw, moo tax man tamit li ma ko waxoon naa ko sàmm. Nee naa ko boo ma tëggee stade bi, bu soobee Yàlla, bu ma dugg see sa xol dina sedd. Incha Allahu rabbi. Waaw, maa ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Dinañ mobiliser, dinañ bëree, dinañ xeex bu soobee Yàlla. Bu ñu ñëwee ci làmb dinañ xam ne Boy Gueye ñëw na. Waaw.
Looy wax ci Grand Théâtre TV?
Waaw, di kontaan ci Grand Théâtre TV, di kontaan tamit ci yow Thier. Waaw, ndax parce que Ouzin bi may woo di ma kii sax, xaw ma ne woon yow la. Waaw, fekk yow suma nit nga bu yàgg yàgg, nekk ak suma jigéen ay àndaw.
Waaw, Sandène.
Waaw, ñuy lancer appel tamit, gars yi nañ abonné site bi, Grand Théâtre TV. Waaw, na si gars yëpp abonné. Waaw, mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci wàllu làmb.
Sa fan sa club bi ak supporters yi pare nañ pour abonné wu ci Grand Théâtre TV?
Non, loolu problème, incha Allah rabbi, ñëpp nañ abonné bu soobee Yàlla. Grand Théâtre TV, gars yi nañ ci abonné. Di ndax yu am solo rek lay joxe. Waaw, ñuy fay bàyyi, ñu koy bàyyi xel, ñëpp nañ abonné incha Allah rabbi. Waaw, ñëpp ñi ñaan Yàlla tamit site bi nekk site bu mag a mag a mag. Waaw, ba nekk lu mag. Waaw, parce que yow mi yor micro bi nii di ko kii, sa xol may na lu nekk. Ndax xam nañ la, xam nañ ne tamit ku mel ni yow yombul ci wàllu làmb. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Kontaan naa ci yow.
Non, ñoo la gën a bëgg, ñoo la gën a bëgg. Kontaan nañu torop.
Am na solo. Kon V, am nañ mbégte ak kontaan bu baax a baax jàkkaarloog suñu frère muy Boy Gueye, nekk fi nga xam te mooy ci Thiaroye Karankara, jëm ci combat bu am solo, jëm ci wàccaay pour le 21 novembre foofu ci arène nationale ak Ouzin Production. Mu war ci bëri ki nga xam ne mooy capitaine. Mbër la boo xam te nañ ko bàyyi xel. Wax ji bëriwul, mais jëf ji bëri na, macha Allah. Ndax te bu ñëwee ca làmb, liñ bëgg ca làmb dina ko joxe, muy bàkku, bëre, jom, fulaak fayda ak xajam bi ñu soxla ci mbër mu ngi ci moom. Kon bis la boo xam te nañ ko bàyyi xel, muy le 21 foofu ci arène nationale. Di ci béggee bu baax a baax ñi nga xam te ñu ngi ñuy suivre à tout le temps ci Grand Théâtre TV. Di leen wax seen mbégte mooy suñu yitte. Lépp loolu mënti bëgg rek, fépp fu mu mënti nekk, pare nañ pour dem jëlee ko jox ko ñi nga xam te ñu ñuy suivre, dañuy bàyyi xel ci Grand Théâtre TV. Di wax jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam. Merci beaucoup V, kontaan naa ci yow.